Mooy ñi nga xam ni danoo yoroon ay ndongo di jàngale, ndax kenn ku ne ndongo yi nga doon di jàngale da ngay bëgg bu lekk jotee ñu lekk, ndax daara ji ay professeur ñoo fa nekkoon. Li ma lay wax nii ne la Serigne Touba mag ñi ko jëkk a topp, Yàlla déyee na leen ci moom. Déyee na leen ci moom ci lan? Mooy ñun ñëpp xam nañ ne daara soo fa nekkee di jàng, di jàng ba ma ko alxuraan, di jàng ba téere yi nga war a jàng yëpp jeex na, loo fay defati? Da ngay ñibbi. Wala boo ñibbiwul, boo fa nekk ak sëriñ bi lay jàngal, bu sëriñ ba faatoo koy loo fay toogati? Te xam ngeen Maam Mor Sali faatu na ba mu at ak weer, ñoom nanguwunoo dem. Kon lu tax demunu? Kon am na luy nekk. Moo tax ba Sëriñ Tuubaa wooteeg murid ñoo ko jëkk a topp. Kon la gaaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saaba yi ko jëkkoon a topp, te ka ñuy jëkk a wax mooy Aboubacar Sadiq. Te Aboubacar Sadiq ku ne xam na ni ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote l'islam fekk ko fa. Boobu mu nga Saam. Ba mu nekkee Saam mu gisante ak benn yahud. Yahud bi ne ko yow am na koo xam ni xam nga ko, Muhammad la tudd, kooku day na nga ko jàpp baax, boo ko jàppee na nga ko jàpp, boo ko jàpp na nga ko gën a jàpp. Ni ko am na mbir mu rëy muy ñëw ci moom, ndax moom moo nar a nekk yonent bi nar a mujj ci yonent yi, te mooy nekk yonent xeet bi. Ba mu koy wax loola, ndekete loola am na ba noppi. Léegi nag Abubakar jóge Saam ñëw. Bi mu ñëwee yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam, yow de dafa am mbir mu yees mu la fi wuutu. Abubakar ni ko mbirum lan? Mu ni ko Yàlla damaa yónni, daal koy wax ni mu demee. Abubakar ni ko jox maw lay. Mu ni ko la la yahud boo waxoon ca Saam doyul aw layam? Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu moo gaar mag ñi toppam si loolu moo leen gaar. Gaar na sëñ Mandumbe mii, nekk naag sëñ bi, nekk naag sëñ bi ba mu yàgg mu ni ko Mbàkke, ndax ñoom li sëñ bi waxoon ni waxtabir rijaala qabla suhba, ab sëriñ bala ngay jébbalu ci moom na nga ko natt ba seet doyam door a jébbalu ci moom, ndax fa ngeen jëm du àdduna, doyewuñ ko àdduna, ab sëriñ doyewuñ ko àdduna, ëllëg yomal xiyaam lañ koy doyee. Koy doyee yomal xiyaam daa war a leer, ndax koo xam da ngaa bàyyi sa mbir yëpp jox ko, war naa nekk lu wóor. Moo tax sëriñ bi ni waxtabir rijaala qabla suhba ca Masaalikul Jinaan, bala ngay jébbalu ci sëriñ na nga ko natt ba mbiram leer ci yow nga door a jébbalu ci moom. Ndax loolu mooy lan? Seetal lu la yéem mu yitteel la, nga ni sëriñ bii de bëgg na maa jébbalu ci moom, bu fekkente ni li ma yaakaar ci moom mu ngi ci moom, am na benn cër ci Yàlla, sama mbir mi na lijjanti ko. Toogal déglu, suñu doxee tuuti mbir ma lijjanti ko, Yàlla faj ko, jeex na. Aywa, xamal léegi Yàlla wan na la mbiram. Soo doxee dox dara fajuwul nag, bàyyi ko fa dem seeti keneen. Loolu sëñ bi, mbindum sëñ bi la, du sama waxi bopp, sëñ bi ko wax. Waaye du jaag da ngay gis ni rek jébbalu ci moom, ndax ñoom doyewul leen al tey jii. Tey jii moom kenn ku ne yàgg lijjanti sa bopp. Ku bëgg sa kër dox, yaay liggéey sa kër dox, waaye doo ko aj ci barkeb sëñ bi. Képp ku bëgg sa mbir dem, yaay def aw yoon ba am loola. Kon sëriñ bi doyewuñ ko tey, ëllëg yomal xiyaam lan koy doyee. Kon nag koo xam ne ëllëg yomal xiyaam nga koy doyee, boo koy wékk sa mbir daa war a leer ba nga xam foo jëm. Moo tax saxaaba yi meloon noonu, li yonent bi nekk ab yonent yëpp da leen di wan lu leer ñu door ko topp. Moo tax sëñ Mandumbe loolu gaar na ko, la gaar Abubakar gaar na ko. Dafa nekk sëñ ba mu yàgg mu ñëw ci moom ni ko man damaa bëgg nga ñaanal ma ma dem Bagdad ca Irak. Sëñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ni ko damaa dégg ni Cheikh Abdou Khadir Jilaani borom may la. Sëñ bi ni ko sikkuwut. Mun ko ma bëgg nag su ma demee ci xabroom sukk fa ñaan fa sama borom li ma bëgg, ndax Yàlla may ma ko ci barkeem. Sëñ bi ni ko bàyyil ban julli nga door a dem. Ban toogee ba julli jot, ban jullee ba noppi, sëñ bi woo ko mu dikk, mun ko toogal, mu toog sukk ci kanamu sëñ bi jàkkaarloo moom. Sëriñ Tuubaa def ni ñaari loxo yi, ni ko xoolal, mu xoolal loxo yi, sëñ bi ni nii rek mu jàkkaarloo xabru Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Sëñ bi ni ko siyaaro. Moo tax noonu la gëmee woon sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ bi lii may wax nag du caagi nag moom dong moo tax damaa nekk ci moom rek moo tax ma wax que nii, waaye mag mu mos a topp sëñ Tuubaa rek nekk naag sëñ bi, sëñ bi wan ko yu mel noonu ju leer ba mu xam ne moom fa mu jëm xam na ko. Ndax nit sëñ Tuubaa daan wax ni fu mu mos a toog moom sëriñ bi def kéemaan, day wax ñi mu toogal ni leen ah xanaa li ma def yéem na leen. Buñ ko nee waaw, mu ne nangama tax ma def ko, ndax jëmm soo koy topp waroo koo toppe kumpa. Te gis nga Seex Issa Diène am na ku mos a ñëw ci moom ni ko man day sëriñ bi damaa defal lu ma yéem. Seex Isaa ni ko lu mu doon? Mun ko damaa wan ab seetu, te li gën a yéeme mooy seetu bi ma wan, bi ma xoolee seetu bi damaa gis barsàq, te ñaareel bi mooy damay gis waa barsàq yépp, te ñetteel bi mooy ku ma gis xam la damay wax ak yow ngay wax ak man, soo nekkee ci lu neex Ma laaj la ne la waaw, lu tax nga nekk ci lu neex lii, ngan ma nangam ak nangam a tax. Su ma la gisee ci sofaan it dama la koy laaj nga wax ma ko. Ba mu waxee loolu ba Sëñ Isaa ba noppi, Sëñ Isaa da ko ne ah man de loolu sëriñ bi defaloon na ma ko bu yàgg. Kon loolu laa lay wax ni la ñoom danoo amoon lu leer di dox di dem, waaye daawuñu làmbatu wala ñuy teñax teñax. Li nga sëriñ boo ko gëmee ci lu leer, topp ko ci lu leer, doo tàndale, doo koy mel ak dara. Moom rek mooy sa lépp. Waaye nag ah ki ngay àndal dafa da ngaa war a xam fi mu jëm. Soo xamee fi mu jëm muy fa nga bëgg, aywa jeex na, ngeen ànd dem. Bu fekkente ne nag da ngaa war a jëm penku, ni man ni ka nan dem penku laa jëm, mun la nan dem penku laa jëm, ba mu yàgg nga ñu ko jëm sowu, yow nga jëm penku, du sotti. Kon maanaam bala ngay topp nit ki da nga ko war a toppee ci leer naññi. Loolu moo tax Serigne Touba danaan wan mag ñi lu leer naññi, di leen wan lu leer ba nga xam ne fa mu leen dig ëllëg lu leer la. Xam nañu, xam na ni ñimewul bor, dafa am ak pay. Moo tax yamalu woon Sëñ Touba dara. Sëñ Mandumbe nag jaar na fa ak sëñ bi, wax naa la ko. Moo tax ba mu toogee ba mu bis ba ko sëñ bi defalee loolu, dafa ni Mbàkke, ah Mbàkke, dafa jóg takk ndiggam ba mu dëgër, ni ko sama laxasaay gii de du tekk ku mukk fekk dem ma fa nga xam ni fa laa la yaakaare. Te loolu dina ñëw ci kanam waxtu wi muy génn àdduna. Ba loolu amee, sëñ Mandumbe nekk ak sëñ bi ci loolu, waaye lépp sëñ Tuubaa bëgg mu ànd ak moom. Ba ñu jógee Mbàkke Kajoor ci lañ jógee ñëw Mbàkke Bawol, mook sëñ bee ànd ñaanu sëñ Tuubaa, sëñ Mandumbe ci la bokkoon. Ñu nekk Mbàkke Bawol am fa 2 at, dana fa 2 at, ñu jóge fa, sëñ bi dem sëñ ci Daaru Salaam. Ba tey sëñ Mandumbe gi ci ñoom. Ba nekkee Daaru Salaam am fa 3 at, ci la sëñ bi sañ ci Touba. Ba muy sañ ci Touba, ña sëriñ Touba jëlee woon Daaru Salaam yóbbu leen Touba, sëñ Mandumbe ci la bokk. Ba nu ñëwee Touba nekk fa, fekk na mu seexal maam si Anta, boole ko yeneen fere yi jébbaloon Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam, mu bàyyi leen ak ñoom. Sëñ bi ñëw nag Daaru Touba, sanc fa ñeent daara. Daara ji mu joxoon sëñ Dama Rahman Lo, ca la sëñ Mandumbe nekkoon. Te daara joojee moo doon daara tërbiya yi ji nga xam ni mooy daara tërbiya yi nga xam ne sëñ bi sañtoon na ko, muy ñeenti daara. Bu sëñ Dama Rahman Lo nag, ca la sëñ Mandumbe Mbàkke nekkoon. Foofu la nekk di fa nekk ba Sëriñ Touba bi muy dem ci géej gi, bi mu leen seexalee ba noppi, bi muy dem ci géej gi, dafa tànnoon leen ci ay mag, am yum leen dénk. Sëñ Mandumbe ca la bokkoon, Cheikh Ibra Fall ca la bokkoon, Maam Thierno Ibrahima ca la bokkoon, sëñ Mbàkke Buso ca la bokkoon. Lu waral loolu mooy dafa woo Cheikh Ibra Fall, woo sëñ Mandumbe, ni leen yéen ñaar ñii, lépp loo xam njaboot gi war na koo dundee, dénk naa leen ko. Moo tax Cheikh Ibra Fall moo daan bay ak sëñ Mandumbe di jox maam Thierno Ibrahima. Njaboot sëñ Touba seen ab dund ñoom ñoo ko yoroon. Mu jël maam Thierno dénk njaboot gi, jël sëñ Mbàkke Buso dénk njaboot gi ak njàngale mi, njàngaleem tër bi, jël nag ak njàngale mi, jël nag sëñ Mbàkke Buso jox ko moom it mu beru, mu jox ko wàllu njàngale mi ak yar bi. Waaye mu woo Seera Fall ak sëñ Mandumbe ni leen yéen dénk naa leen tërbiya. Moo tax ñoom seeni daara tërbiya rek lan doon def. Moo tax boo xoolee, boo demee seeni daara, am njàng du fa bari, lépp ci tërbiya la nekkoon, ndax Sëriñ Tuubaa moo leen joxe woon ndigal loolu. Moo tax la ma la waxoon sànq rek, lim doon bari bari xam-xam daawul doxee loola. Moom li mu daan doxee, ndigal li ko sëñ bi joxoon ca la nekkoon. Moo tax booy tudd borom xam-xam doo ko tudd te kenn ëpp ko woon xam-xam. Moo tax mu doon doxee tërbiya ak yar. Daan wax ni képp ku ñëw ci man, sëñ Mandumbe daan wax loolu, ba jox ma boppam, ma de bu ma la defaree ba nga defaru, kenn mënatu laa yàq. Waaye képp ku ñëw ci man te defaruwul, foo dem doo defaru. Loolu daana ko wax. Daana waxit ni képp ku sëñ Tuubaa defar, xam naa li nekk sa ndab, te sama ndab li ci nekk kenn xamu ko. Loolu sëñ Tuubaa mayoon na ko, te loolu dina ñëw ci bu fekkee ne waxtaan wi mayee na ko. Ba loolu amee, ba sëñ bi demee ci géej gi, sëñ Mandumbe ca la dem Kër Magay Ndaw, 1896 la fa nekk, sanc ko di fa bay. Lu mu fa bay dem yóbbu maam Thierno Ibrahima. Te bul fàtte nag ni dafa nekk mbokk maam Thierno Ibrahima noppi ci bokk mu nekkat goroom, ndax soxna Faati Mbàkke mi toppoon ci maam Thierno Ibrahima, ñu bokk ñaari waajur. Soxna maam Faati moom di rakk Serigne Touba, Serigne Touba ko jël jox ko sëñ Mandumbe mu yor ko, mu am ci sëñ Modou Xabaan Mbàkke. Moo tax sëñ Modou Xabaan di woon jarbaatu Serigne Touba. Moo tax boo demee ci ay xisaam da ngay dégg muy yaan kalanteeg sëñ Fallou yu demee noonu. Moom la sëñ Fallou tuddee sëñ Modou Xabaanam mii.
Kon lu mu bay rek jox sëñ Maam Thierno. Am na fa juróom-ñaari at sëñ Tuubaa dem ci géej gi yépp foofu la nekk. Ba sëñ bi ñibbisee ca la, te fu mu mës a sañ, sëñ Tuubaa koy jox ndigal mu dem sañ ci fu ñuy wax Xabaan. Xabaan googu fa sëñ Modou Xabaan gane jamono. 1904 la ko sañc. 1905 sëñ Modou Xabaan gane jamono. Sëñ Modou Xabaan nag amoon na mag, mu ngi tuddoon sëñ Ibra Xujja Mbàkke. Sëñ xalifaam bii fi nekk, xalifa sëñ Modou bi fi nekk, nga xam ne ab sëtam la, doomi sëñ Modou Xabaan la, sëñ Ibra moomee leen ko tudde woon. Jot jël naa, jële naa ci benn sëtub sëñ Mandumbe Mbàkke, mun ma sëñ Ibra moom nga xam ni mooy taabu sëñ Mandumbe, Seere Faal la ko sëñ Mandumbe tudde woon. Ndax moo Seere Faal ay kóllëre na woon ci doxalin, ndax Seere Faal daan wax ni li ma daan def ci yoonu murit, sëñ Mandumbe Mbàkke moom ma ci jëkk a roy. Wax nañ sax bi mu wàccee njumtuwaay yi mu doon liggéeyee sëñ Mandumbe la ko bàyyeel, te ñoom ñaar dañoo jaxasoo woon jaxasoo gu jégg dayo. Te defe naa Seera dénk na ko ci ginnaawam lu baree bare bare loo xam ni gannaaw Seere Faal sax sëñ Mandumbe moo feeñal loolu. Ginnaaw bi nag la ñëw Daaru Xujjël. Daaru Xujjël nag mooy fii ci boori Njaareem bi sëñ Tuubaa sañcee Njaareem 1912, 1914 la ko sëñ bi jox ndigal, ndax sëñ bi daa bëggoon mu jige ko. Moo tax sëñ bi daa wax naan mën Ahmadou Ndumbe ak Seere Faal, kii mooy sama ndeyjoor, kii mooy sama càmmoñ. Mu ni sëñ Ndumbe mooy ndeyjooram, Seere Faal mooy càmmoñam. Loolu nag boo ko bëggee xam, boo ñëwee Xuru Mbàkke taxaw ci tali bi, soo xoolee wetu ndeyjoor foofu la Saam nekk, sëñ Ndumbe ko sañcoon. Soo xoolee wetu càmmoñ fa la Seere Faal nekkoon, muy Xuru Mbàkke. Kon loolu noonu nga koy déggee. Léegi mu sañ ci Daaru Xujjël, ginnaaw bi mu sañ ci Mbampana 1915, ginnaaw mu sañ ci Saam 1923, Dey Ndey la mujjee sañ ci 1925. Daara yii nag mu sañcoon, lan la fa doon def? Di fa bay, di fa yar ak a tarbiya. Mbayam daawu ci lekk. Sëñ Mandumbe lépp lu mos a bay sëñ Tuubaa la ko. Sëñ lii may wax sax Cheikh Saliou Mbacke wax na ko. Sëriñ Saliou nee na sëñ Mandumbe te meloon na sax ci moom, ñi xam sëñ Saliou xam ne li ma wax. Fu mu mos a toog, saa yoo tuddee sëñ Mandumbe wala mënut a wax ci moom lu bari, saa yoo tuddee sëñ Mandumbe tuuti da ngay gis mu soppi ko. Sëriñ Saliou daan wax ni sëñ Mandumbe day li gënoon a yéeme mooy mbayam daawul laal suuf. Mbay mi li mu daan jox sëñ Tuubaa, dugub ji mu daan jox sëñ Tuubaa du laal suuf. Ay saaku laan, ay baas laan wut. Te nee na baas yooyu sax jamono jooju fu mu ko daan jëlee moo jaaxal ñëpp. Nee na dugub ji daka ma ne bu lalee baas yi ci la daan def dugub ji. Dugub ji dees na ko defar ba sol ko ci ay saaku te du laal suuf. Sëñ Saliou daan wax ni sëñ Mandumbe toolam boo fa musaa romb gis ñu buddi fa ngooñu gerte wala ñu dagg fa gubu dugub, mën ngaa war wàcc ni du ab taalibeem, ndax ñoom dañuy bay ba bay mi jeex, wenn pepp dugub duñ ci lekk. Mboolem ku fi nekkal sëñ Mandumbe ba fi may wax ak yow, lépp lu mu bay duñ ci lekk, ñu ngi koy jox xalifa sëñ Tuubaa. Loolu nag am na sama benn xarit bu ñuy wax Xaadim Jaañ, maamam dafa bokkoon taalibe sëñ Mandumbe yi. Am bis sëñ Mandumbe yebal ko ci tool ya ngir mu fay wattu. Yàlla dogal mu dem, ñu fàtte koo jox aw ñam. Mu ne tool ba lu man ñetti fan fekk sëñ Mandumbe dafa génn. Bi mu ñëwee laajte ko, ñu ni ko ah moom day mu ngi ci tool ya ba léegi. Mu ni waa kon yóbbal leen ko añ ak reer. Ñu ni ko ah déedéet. Mun leen kon de war naa xiif, ndax ba mu demee tool ya léegi ñetti fan lekkul naanul, kon dana xiif. Gaaw li wut aw ñam ngeen dem ci tool gaaw. Ban demee dañ koo fekk mu xiif, te lépp mu ngi wër tool bi di maanaam di wattu tool bi, waaye xiif na ba mujj gi mënatu la dox, muy raam. Te aw fitam mayu ko mu buddi ngooñu gerte yéy ci gerte gi, fukki xelam mayu ko lool, daa mujj di raam ndax xiif. Moom noonu la yare woon ay taalibeem. Moo tax man leen lu baax ba li nga koy bëgg faaw nga sonn. Loolu laa lay wax de. Gis nga ñun yëf yi daa yomb ci ñu jàpp nañ tegal suñu tànk rek ni yëf yi sotti na. Déedéet, Yàlla da nga koy defal nii. Sëñ Tuubaa faaw nga defal ko nii door am li nga bëgg. Ñooñu liñ daj, daj nañ lu mburu ma dajul ci taal ba. Te ngay seet li ma la wax. Ah, nga xam ni man sama waajur sax nett na ma, nee na benn tibub cere daana ci dund ay bis. Nee na ba mu saa teg ndab li, bu nu giiroo, bu fexee ba mu tibub cere da ngay def ci laxas ci dara, dem ca àll ba gas ba mu xóot suul ko. Ne saa yi demee ba xiif ñëw sulli ñam tuuti, daal di naan ndox, laxasaat daal di suulaat. Da ngay seet lu mel noonu.
Ba mu koy wax ma maa ngi tim ceeb bu ni mbatt di dank di lekk, mu may nettali lool. Da ngay xam, da ngay seet li ma la wax rek ak yeneen ak yeneen yoo xam neexut a nettali. Moo tax la wax ni la ñun bu nu góorgóorluwul dana doy waar de, ndax yëf yi daa neex rek ñu toog tegal suñu tànk ni yëf yi sotti na, xoolal ñooñu leen daj. Moo tax bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, li may wax nag nettali sëñ Baara Jenn la, moo ko nettali. Sëñ Baara Jenn nee na sëñ Mandumbe dafa am kenn ci mag ñi, damay dul tudd tur, wax na ko sax, waaye ni xisab yi net demee moo tax. Nee na mu toog sëñ Mandumbe, ndax ñoom dañ naan toñante ci baatin. Yenn saa yi nga jekk jekk tooñ kenn di seet baatinam tolluwaayam, te sëñ Mandumbe moom kenn daawu ko laal, ndax moom sax moom yooyu sax daawul bari lu mu ko daan def. Léegi nee sëñ Baara ne mu toog moom ba mu yàgg, kooku ni ko: "Waaye sëñ Mandumbe, yow tee ngaa ñëw jébbalu ci man, ndax comme sa sëriñ bi dem na, boobu sëñ baa ngi ci tukki bi te ñëwagul, tee ngaa jébbalu ci man." Sëñ Mandumbe ni ko: "Ndax jàpp nga ne kenn àttan na ma ko dul sëñ Bamba?"